Bañ tabaxee jàkk ca quartier ba mu rafet lool. Kenn ku ci nekk sol dara yore dokk ne maa koy jiite. Coow la bari, ñu ne d'accord, mais nag ku ko war a jiite jigéen ñee lay tànn. Fekkoon ne njiit yëpp jigéen leen tànn, xëccoo njiit jeex ci lépp nag. Ah, kuñ taxawal ca minbar ba rek ba nga commencé xedarte ko rek, léegi-léeg ñaari jigéen fekk la fa mbaa ñett jippo nga wàcc. Def nañ ko, def nañ ko ba jant bi so, mënuñoo am ilimaan. Benn waay, benn soxna nag, benn góor gu màgget, parce que am na 80 at, def fa lu ëpp 30 minutes, kenn mënu koo wàccee. Sët ba daw dem ca maam ja ca kër ga ne ko: "Hee maam, moom daal suñ dëkk bi borom dara yu rëy yooyu mooy loolu." Mu ne ko: "Loolu mooy lan?" Mu ne ko: "Dëkk bi yëpp ku yéeg jigéen wàccee la ba mooy benn màgget." Mu ne ko: "Nu mu tudd?" Mu ne ko: Cerno, Cerno Abu. Mu ne ko: "Cerno Abu nangam?" Mu ne ko: "Moom la kay." Mu ne ko: "Baax na, jàppale ma ma solo su ma ko fekkee mu dee de." Muy jël dokk ba di soox di soox ba yegg si, ne ko: "Mar ci Abu la?" Mu ne ko: "Déedéet, Cerno Abu." Mu ne ko: "Mën a jay na ba jippo." Mu wàcc. Fu mu ne nii nag, comme ñoom ñëpp a xem, koo tànnati mën na ilimaan. Ñoom ñëpp a xem, tànn ilimaan yomb na, koo jëlee rek tegu na. Mooy la ma waaj a waxoon ne ma suñu ilimaan ji de day naan boole koog di tux, ndax mën nañoo jiite? Ma ne ko: "Yéen ña mooy jiite, yéen a ngi naan ak a tux." Mu ne: "Ah kay, bari na ñu koy def li." Ma ne kon mën na leen jiit. Bu ñëpp xemee, koo jiital doy na. Waaye tànn foo ko fekk am ñu gën. Kon ili maanaam yonentu Yàlla Yuusufa, jigéen ñee ko fal. Tey bu doon jigéen ñiy fale, xëccoo ilimaan jeex fi, dootoo ko déggati mukk.